Xam lu ko waral? Ay njiit yoo xam ni buñ daan tiim kayit di ko signé, signé wu ñun pour réew mi, seen bopp lañ doon signé. Dafa nga ne contrat bii ci pétrole réew mi 10 %, yemul ci 10 % yi, ka nga ko jox mu koy exploité sax pareegut, nga dem leb ko 500 milliards yoo xam ne da nga ko ni bis bu ñu waree séddoo de ko dagg ci samay 10 %. Moo tax fii ñu toog nii Sénégal nit ñi yëgul sax ni pétrole am na fi. Lépp boo xam ne foo ko dugal ay investissement de prestige, parce que dañu yor politique gu maa fi defoon nangam, maa ko fi tabax. Après li nga tabax, instant bi ngay tabax loolu, say entreprise nationaux ñoo ngi nërmeelu. Poste ngi nii, poste mi ngi nërmeelu ci entreprise boo xam ni la muy liggéey bokk na ci li gën a dox ci àdduna fi mu toll nii. Tout ce qui est transfert, moo xam colis la, moo xam transfert numérique la, dafa dox ci àdduna fi mu toll nii. Poste dafa waroon liggéey ba ci transfert de données, poste da cee waroon a liggéey. Alburax, gis nga du yoon Senelec ak SD nekk fi, même seen facture yi ñu war di ko séddale, poste ko waroon def.
Ci naka?
Loi bi loolu la wax. Loi bi loolu la wax, poste moo ko war a liggéey. Te war nañu egg ci, xam nga wax nañu fa photo contravention fan yii passé, ñu ngi koy wax ci autoroute yeeg yooyu nag, boo defee excès de vitesse ñu fàttali jël sa plaque. Yaa ngi dégg wax bi? Contravention bi ñu la war a indi, loolu poste moo ko war a liggéey. Maanaam poste suqali ko fi ñu jamono ji ñu toll nii du lu jafe. Dafa am lu mu laaj. Da lay wax ni investissement de prestige la. Xoolal stade Abdoulaye Wade na moo tax même bi Lions yi di dem seen dernière séance d'entraînement fan lañ ko defee. Gis nga Léopold ni mu mel ci entraînement bi. Maanaam li nga soxla yëpp ci mobilisation ci match ak yëpp am na Léopold. Kon jamono ji nga jël 150 milliards nee naa defar stade bu bees, xam loo waroon a xalaat? Mais Sénégal ñaata stade laa bi xam dañoo tëj ndax yii dañoo màgget, yii bari na luñ manqué. Nga jël enveloppe 150 milliards xool noo ko séddale ci cinq wala six stade. Xam nga heure bi lan nga nekk di lijjanti? Mooy def ba organiser Coupe d'Afrique. Mais 150 milliards stade Abdoulaye Wade nii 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 bu la bettoon ni la Coupe d'Afrique nga gox mënoo ko organiser ndax amoo stade yi doy.
Dëgg la de.
Mais 150 milliards boo ci soqali woon Léopold, stade Abdoulaye Seye, Maître Babacar Seye bu Saint-Louis, Kaolack, Aline Sitoé Diatta, Thiès, mais ak cinq stade six da ngay organiser Coupe d'Afrique. Weeru yàlla nga xool ñaata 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 touriste ñooy wàcc ci mim réew, ñaata supporter, équipe nationale yi, secteur touristique bi, secteur hôtelier bi, commerce bi, li ci mën a soqali ko yëpp. Te sa coo demee 150 milliards nga jël tas ko ci stade, mais déedéet, da nga naan naa tabax boo xam ne dañ naan maa ko fi def. Moo loolu mooy investissement de prestige. Beneen bi ci topp xam nga mooy ban? Laajteel stade ñaata nit a fay xëy, stade Abdoulaye Wade, maanaam investissement 150 milliards ñaata nit a fay xëy?
Ñaata nit?
Waaw, ñoo fay xëy.
Très bien.
Te pourtant 150 milliards ñu boo demoon Yaraax gee ñoom Sotiba Simpafric yooyu tëj, am na noo ko ci dugalee dañuy ubbiwaat. Te nag li gën a garaaw mooy tissu yooyu ñuy defar léegi sax la gën a xew, ndax léegi góor ñi sax nangu nañ koo sol, ndax ay jamono ji góor nanguloon sol wax, nanguloon sol Lagos. Te léegi dootul yem ci wax ak Lagos, tissu yu mel ni yii Omar sol war nañ ko faa mën def, ndax coton ba ca Tamba fi ne production baa ngay yokk. Lu waaye am solo. Moo tax ba ministre ba jógee ni day xeex fëgg jaay, laa ko ne dangaa jutal wax bi de, bala ngaa xeex fëgg jaay fexeel yére yomb ba pare ñi defaree ci réew mi, na coton bi dox nga ubbi usine yi ñu koy defaree fii nga doog a tere fëgg jaay. Xam nga ki dem Mor Ndiaye ma dem ca jal ba day fu buxante tiset 300 neexu ko. Mais njëgam foofu la toll. Mais bu doon lu ñu defaree ci réew mi, bayee ko ci réew mi, kiyee ko ci réew mi, dina ko mën a amee fii à côté. Mais discours Ousmane Sonko ba pare dafa am beneen affaire, Alburax.
Mooy.
Mu ni dëkk mënta souverain te amul souveraineté monétaire.
Oui.
Oustaz Bakke koy wax léegi ci wàllu monnaie.
CFA.
Da ngay jàng histoire Europe. Europe tolloon nañ benn jamono ku nekk yoroon xaalisam. Allemagne yor seen Deutsche Mark, français yor seen franc français, ñee yor seen lire, ñee yor seen peso. Ba seen économie taxaw ba dëgër, ñu xam ne dollar baa ngi ñu sonal, ñun nañ ànd créer euro. Beneen bi ci def, Oustaz Bakke, xam mooy ban? Am réew mënut a soqaliku ci làkku jàmbur, wax nga ko léegi, te boo waxee làkk wax culture.
Xam nga la moo tax élèves yi baree bari di nilaar? Am na ko xam ne jamono ji ñu koy dugal école di ko jàngal français, olofam mokkagul. Moo yaa ma dégg ko ma déggoo ma. Léegi nag école Jules Ferry bi ñu yor te nag Ousmane Sonko mi naan dañ kenn du gouverneur dëkk à partir de l'extérieur, na fexee xeex loolu moom it. École Jules Ferry bi nañ ko sénégaliser, école bi nañ ko tropicaliser. Xam nga mooy lan? Nañ tëggaat programme yi ba xam ne école bu nit defee bac plus nangam, su génnee sénégalais pur sang lay doon.
Pur sang.
Pur sus lay doon.
Très bien.
Xam nga mooy lan? Gis nga programme yi jàng ci école, mooy ngay war a gis ko am bac plus 5 naan la master 2, master nangam taxaw, mais da nga xam ni kii bu dee xam nga nit kii taxaw di wax ni ñuul na ko waaye du sénégalais. Mooy waral mu ñëwee teg kayit di signé loo xam ne intérêt Sénégal néew ci, ndax yëgul sa yëgatul ni sénégalais la. Mooy waral bu dajeeg tubaab jox ko ñaari loxo, parce que ni kii la bëgg a mel. Complexe boobu nag ñuy wax pour mu deñ, non, école Jules Ferry bi nañ ko changé. Parce que nee naa la benn affaire de fekk ñi ngi am ñoo xam ne jàpp nañu Jean-Jacques Rousseau moo ëpp xam-xam Thierno Souleymane Baal, école bi produire régul ay sénégalais. Yaa ngi wax léegi Khadim Bamba Diagne, bu ñu nee modèle économique, am na koo xam ni boo ko laajoon nii yeneen modèle la lay jox. Pour moom mouridisme sax amul modèle économique, parce que xoolul foofu. Te nag pourtant wax na benn affaire de, ci modèle yooyu dañuy suqalikoo, ndax dafa am ay réalité yoo xam ne ñun ñoo ko xam. Damay dégg Oustaz Alioune Sall di ko wax naan boo demee ci médecin tubaab naa ko damaa ndoxum siti, du la faj ndax xamul sax luy ndoxum siti. Mais suñuy jàngoroom réew, gis nga, xoolal Thierno Souleymane Baal li mu waxoon ci yor alal baytimaal, dañuy séddale cër la. Maa la fait que ñu tànn ne la yaay séddale, yow loolu mooy sa cër.
Dëgg la.
Pour wax la dignité bi am ci ñu jël poste jox la ko.
Dëgg la.
Mais xoolal fii nan la ñuy doxee. Te nag li ma ci gën a yéeme mooy nañu dem fekk tubaab bi roy la ci gën a yées. Tubaab néew na lool nga dégg ñu naan ministre daal di tourné. Néew na.
Néew na moom.
Mais ñun lu tax duñu leen roy ci loolu? Tubaab bala moo kontaan mooy nekk na ministre ba def bilan mu rafet muy feete, mais ñun biñ la falee ngay feete, say mbokk naan ñu dootuñu ñàkk. Moo waral ñu toog ci réew mi Birame Souleye ni dootuñu am ministre yi ñu tuddee ay làmb, nit ñi mer, te pourtant la mu wax mooy yoon. Loo ci gis terewul làmba ngi am. Mais gis nañ mbumbaay ba daan am ci bu njëkk amatul. Drapeau ministre diw, drapeau président diw, weddi wuñ ni waxuñu waxu làmb ji, xam waxu lan la ñuy wax, kañ ko daan tuddee, la mu fa daan yóbbu fu mu jógee. Kon dafa am loo xam ni discours bi mooy discours africain bu gëm boppam. Lenn nag moo ci xaw a am, moo ma ci xaw a kii tuuti, mooy dafa ni Frantz Fanon ñëwuñu pour commémorer ko, dañoo ñëw pour continuer ko. Kon moom jàpp na ni dafa yor flambeau, dafa yor relais wu Thomas Sankara, relais wu Kadhafi.
Kadhafi.
Dafa yor relais wu Frantz Fanon, ay Aimé Césaire ñu mel noonu, dafa yor seen relais lañ doon dox ba am fu mu yegg, laa bëgg a jël continuer ko. Léegi nag dafa am wax ju am solo.
Mooy.
Continuer Thomas Sankara, mais nooy def ba duñ la def ni ñu def Thomas Sankara ak ñeneen ñi mel ni ñoom, ndax am na ci loo xam ne ku ko mës a yëkkati ci Afrique, Occident duñ la ci bàyyi. Mooy souveraineté indépendantiste, ku ko mës di woote ci même Afrique. Kadhafi ba mu commencé théoriser beneen façon Union africaine, waxu monnaie unique, ba mu duggee ci waxu satellite lañ xam ne ah bis bu africain yi maîtriser information ci àdduna, am seen satellite, am seen monnaie bopp, non c'est fini, ci la xeex ba tàmbali.
Daa am looy tiital premier ministre?
Non, du question tiital.
Oui.
Dafa question loo xam ni il faut ñun sénégalais ñu xam kañ la ñuy toll ci ne Ousmane Sonko mi suñu Ousmane Sonko la, état sénégalais, état africain, ñu protéger ko.
Très bien.
Ak kañ la ñuy ñëw ci biir réew mi na nekk suñuy xeexu politique, xàmmewuñ loolu. Exemple bi ma ci joxe bu gën a terre à terre, équipe nationale bi dem Coupe d'Afrique, boo leen xoolee ñu sol may def hymne national, mais attends, dafa man moo fa nekk di jeex ban zone moo dëkk Pikine. Bu ñu nee drapeau bi tel, dama yëg ni sama équipe ay football. Bu ñu footballee bi jour bu dugal bii, du ma nekk naan jour bi Wakaam la dëkk, du ma jubilé. Maanaam ñun foog ñu ràññee loolu. Moo tax su ma toogee gis ñu ne Ousmane Sonko dem na Turquie, Erdogan tere ko tatagal, nit toog fii di ko naqarlu, ma ne il n'a rien compris. Doomu Sénégal bu ñuy sargal bitim réew di rëkk hymne national, mais yow la ñuy sargal. Maanaam niveau boobu foog ñu am ko. Xam nga ban niveau moo ñu dese? Mooy ñuy contribuer.
Am contribuer mooy lan?
Mooy.
Fii ñu toog nga ni campagne agricole lu déwén, man de opposant la, waaye maag sama expert waxtaan nañ, proposé naan nañ ko defee nangam, mais terewul nga nekk opposant. Te nag bis bu état bi yëgee doxal lool, même bu doxee dinañ xam ne sa xalaat la jógee. Lan lay wàññi? Mais déedéet, pour yow da ngaa recroiser les bras, même boo amee xam-xam ci li ñuy wax, da nga naan naa xaar bañ bëkk miir, buñ daanoo ma jóg ni ñii xamuñu dara. Mooy niñ daan fonctionner bu njëkk ci équipe nationale, sa jour bu fubalul da nga naan yàlla nañ ñu gagné, maanaam bu ñu gagné na sottee sama loxo. Mooy li ñu wax ci dirigeant narcissique yi mu doon wax léegi, mooy koo xam ne moom bu affaire sotteewul ci loxoom danaan baaxul. Mais cette haine là bi ñuy cultiver, jàpp ne bu dee Ousmane Sonko la, yàlla bu mu sotti. Nit toog na fi ni régime bi fi nekk yàlla na échoué, te xam nga mooy régime bu échoué. Mooy régime boo xam ne même yow boo jëlee réew mi ci ay loxoom doo ko defar. Te nag yi yàlla régime mën a réussir teewul mu perte pouvoir.
Dëgg la de.
Abdoulaye bi mu fi jógee bilan la fi bàyyi. Ay autoroute à péage, ay AIBD gi bare bari moo ko fi bàyyi, teerewul daa daanu, maanaam jotewul dara. Macky Sall bi mu inauguré BRT dañ ko doon yuuxoo naan Sonko Sonko, BRT def ci ay milliards, mu amoon nit ñi njariñ lool, terewul nit ñi dañ ko doon yuuxoo, nguur gi jeex jotewul dara ak bilan positif.
Dëgg la.
Day jot. Kon nañu delloo siwaat te xam ne dafa am loo xam ñun ñoo ko bokk, ñu daje autour de l'essentiel. Loolu mooy defar réew. Réew nag dina am révolution année boo xam ni benn période boo xam ne dina am ku ko porté, nga ne moom mooy doon locomotive ñu ko ciy tudd, mais terewul moom dina xam ne moom kese benn nit daa mën a defar réew. Benn nit kese mënul defar kër, wax ma la ak réew. Li ñuy tuddee masse critique, am na loo xam ne même bu nguur gi yëkkati woon te population ñu bare bare ànduñu ci, du sotti. Te nag ñu ràññee ñi nga xam ni wax ji yëpp lenn la, bëgg réew mi taxul de. Bëgg a yéeg la wala bëgg ni war ta sottee ci loxo yi ñii. Yàlla mooy tànn, yàlla mooy fal. Réew mi ñu doon analyser politique ñu baree bari un an ci ginnaaw avant élection ñëpp dañu noon ah Ousmane Sonko président, ñu bari loolu lañ jàppoon. Anamu tey am na lu ñu doon wax élection yi kenn mënu koo gagné te amul deuxième tour, nu mu mujjee? Kon da ci am loo xam nañ ci ne te xam ne Afrique dañoo toll ci tournant boo xam gis nga buñ suñ ko ratee wax ma nañu, mais suñuy sët sax ci lii ñu nekk nii la ñuy ne.
Très bien.
Mooy ay ressources am na fi. Xala moo ñu dese ay dirigeants yu gëm réew mi, gëm seen bopp, am xam-xam te dëggu ci li ñuy def, te bañ a am dirigeant yoo xam dañuy toog teel.
gëm seen bopp,
Li ma gën a naqari ci régime na leen kese la, mooy dañoo toog rek di waxu 2029, te dañoo jàpp ne loolu war naa jeex. Loolu waroon naa jeex ci mim réew, ci rupture yi ñu waroon a fexee jaay Sénégalais yi la bokk. Ñoo ngi ci 2025, yaa ngi imaginer 2029 li fi xaj ci diggante bi yëpp.
Bari na de.
Kon nañu dellu si waat te xam ni bu Ousmane Sonko taxawee di wax un discours panafricaniste bu mel nii, même nga nekk étant opposant rafetlu discours bi, wàññiwul dara ci sa tempérament opposant, wàññiwul ci dara, faut pas être nihiliste. Jaajëf.
Jërëjëf Bamba. C'est normal, gis naa la ngay noté de, da nga ci bëgg a participer laata.
Moom mat na en fait. Man li ma doon kii rek mooy fi mu daanele panafricanisme, gëm sa bopp. Ñun amul modèle économique bu ñu war a jéggaani fële, Europe wala États-Unis feneen. Suñu mag ñi bàyyi nañ fi modèle sociétal ak économique bu am solo. Boo jëlee le mouridisme, kii mu ngi ko def, man dama ci defoon benn contribution, daal di koy tuddee pour établir la corrélation entre l'intelligence économique ak le modèle économique mouride. Da nga ciy feeñal ni gis nga mag ñi dañoo jiitaloon d'abord enseignement ak éducation.
Éducation.
Waaw, maanaam xamal la ba nga ni ar, ñu yar la ba nga ni nër. Parce que dañoo xam ni réew.